Image yi noonu, gis ngeen gars yi ñu ngi koy toj jamono buntu kër Ousmane Sonko. Ak bala ñoo génn di leen wan li xew ci biti, dañ leen wan li xew nag ci buntu kër mooy Ousmane Sonko. Donc yéen ñi ci plateau bi, Ngom, maa ngi laa siyaar. Bamba, maa ngi laa siyaar. Kër bu rafet, maa ngi laa siyaar. Fii dafa mel ni président dafa génn, dafa mel ni président dafa génn. Dafa mel ni président dafa génn. Bu ko samay nopp fekkee.
Voilà. Gars yi.
Waaw, c'est la presse quoi. C'est la presse quoi. Moo ngi nii. Man na xaxaa woon kay. Ayca, moo ngi noonu, gis ngeen ba léegi foofu dara xew fa, gars yi ñoo nekkan foofu di ambiance noonu rek. Mais fii ci buntu kër Barthélémy Dias, fi nga xamante ni mooy Baobab, gars yi ñoo ngi fi ba léegi, ñu ngi def bruit. Voilà, gis ngeen kooku moom boolam la yore di tëgg rek, moom ngeen jàkkaar loolu noonu. Voilà, mu ngi noonu, gars yi ñu ngi ambiance. Voilà, yéen a ngi buntu kër Barthélémy Dias. Dégg ngeen ko noonu, booy ñu ngi ambiance. Aywa booy, gis ngeen ko noonu. Sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu, ñoo ngi lay nuyu. Yaa ngi en direct ci Feeling Dakar TV. Yaa ngi en direct ci Feeling Dakar TV.
Sonko toog, ñun Sonko la ñu wax.
Mais dafa mel ni yaa ngi répondre ci li nga xam ne moom la Ousmane Sonko bëggoon.
Mi lan?
Muy def lii bu 20 heures jotee ñu def benn 30 000 boo xam te ni bruit lay doon.
Waaw, ñun loolu rek, ñun loolu rek la ñu wéy. Ousmane Sonko lu mu sant lañ koy def. Amuñu, Ousmane Sonko la ñu gëm, Macky Sall gëmuñ ko.
Mais est-ce que tey affaire am na réussite par rapport ak bi passé?
Non, si am na kay, am na kay, ndax bi passé moo gën a bëri nit. Booy gën a gudd, xam nga 30 minutes moo tax wala nu mu demee.
Waaw, xam naa 30 minutes la. Maa ngi xaar gars yi ah. Ok, mu ngi noonu. Voilà, yéen a ngi en direct ci Feeling Dakar TV. Voilà, nee na ma affaire bi amagul ampleur fii nii parce que ñoom ñoo fi nekkagul nii nag pour l'instant. Voilà, mais gars yi ñu ngi génn ci kanam, kon ñu ngi leen di taaxeerlu. Voilà, moo ngi noonu.
Voilà, mi ngi noonu. Gis nga concert des casseroles bi à l'instant. Tey nag 30 minutes la, ñu ngi ci 20 heures 17 minutes, donc pratiquement des na yeneen 13 minutes yoo xamante ni bii donc concert des casseroles la. Mu mel ni concert bi tey nekk dafa yàgg lool parce que 30 minutes yoo xamante ni bii dañ ko nar a concert déjà commencé na bu yàgg, waaye ba léegi ñu ngi gis ne mbir maa ngi noonu ca buntu kër Ousmane Sonko. Gis nga suñu ndaw la ñu fa toogal di Seydina Aliou. Gis nga moom itam ni muy wane image yi ña ngay. Waaye tey li may jaaxal rek mooy Nekkul ci biir kë, nekkul ci buntu kër gi comme ni ko Ousmane Sonko defee woon keroog. Buntu këram la taxawoon def concert de casserole, waaye tey dafa mel ni dañu ko gis mu doore ko ci biir këram. Je sais pas ndax ci image yi ñuy wan dafay génn après ci mbedd même déet, parce que nag nga xam naa ne su génnee ci mbedd mi sax, comme 30 minutes la, mën na générer leneen loo xamante ne bi mën nañ ko ci tuumaal trouble à l'ordre public mbaa yeneen ak yeneen, parce que fi mu nekk nii ci Ndakaaru ñu ngi gis ne oto yi tamit ñu ngi commencé di def li nga xamante ne bi mooy ay klaxon. Donc partout à Dakar ñu ngi gis ne fi mu nekk nii concert de casserole baa ngi jolli, bool yaa ngi jolli, waaye klaxon yaa ngi jolli. Te yaakaar naa ne itam ca foofu ca bitim réew noonu la fa amee. Alors bu fekkee ni am ngeen ay vidéo, mën ngeen ñu ko daal di envoyé ci numéro boobu di 77 842 19 19, 77 842 19 19, fa ngeen nekk di fa concert. Donc concert de casserole baa ngi noonu. Yaakaar naa ne dans un moment ou l'autre dinañ tijji ligne bi. Bu ko defee ci 77 842 19 19 ñu jox ñu ci seen xalaat fu ngeen mën di nekk rek ci diwaanu Sénégal ak ci bitim réew, ngeen mën a woote ci numéro boobu. Ousmane, mën nga daal di afficher numéro bi dans un moment ou l'autre. Bu ko defee ñu jël ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo nekk ci Sénégal ak ci bitim réew di seetaan Feeling Dakar, waaye itam àndandoo ak ñun ci concert des casseroles boobu nga xamante ni bi 20h18 minutes, ça reste encore, ça reste encore. Tey dafa bari, c'est 30 minutes de concert. Donc voilà, on vient juste de passer les 18 minutes de concert, donc mu des ñu 12 minutes yoo xamante ne bi ba tey mu ngi des. On voit partout les commentaires itam ñiy seetaan direct bi nga xamante ne bi ñu ngi commenter un peu partout fu ñu mën di nekk rek ci àdduna bi, ñu ngi leen di nuyu. Concert baa ngi noonu di am ca buntu kër Ousmane Sonko ak ci Dakar, un peu partout à Dakar, ca université Cheikh Anta Diop ak ci yenn gox yi. C'est malheureux, un Sénégal inconscient. Donc Awa Thiam moo wax loolu, Ibrahima Mbaye, donc Maïmouna Samb, Macky dégage. Awa Diaw mu ni vive Sonko. Donc Moustapha Ndiaye, wéet ngeen. Moustapha Ndiaye nee na wéet ngeen. Rahim Diop, donc voilà, Thiané Ndiaye, il est fou, pexe moo jeex nag. Donc loolu yëpp gis nga ay commentaires la yoo xamante ne bi dañ leen koy jàllale en direct, mais aussi on va vous prendre en direct pour ngeen mën a réagir ci li nga xamante ne bi mooy concert de casserole bi am. Maaleykum salaam.
Ça va sëñ bi, noo def?
Ñoo ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Man la Soxna Jaara, bëggoon naa xam yow la kan.
Soxna Jaara.
Waaw.
Man la Bamba Junior bu Feeling Dakar.
An man dama soxla woon kii nii. Dama seetaan benn émission, kii def émission bi nu mu tuddati, Serigne nan la tudd?
D'accord. D'accord, jëlal 60 77 202.
77 202.
63 08.
202.
Waaw, loolu moom. Alors mi ngi noonu, voilà. Donc ci concert de casserole bi la ñu nekk ba tey itam, gis nga li nga xamante ne bii rek moo di ci foofu noonu ci buntu kër Ousmane Sonko. 20 minutes, 20 heures 20 minutes. Donc de savoir est-ce que bu 20 heures et demie jotee itam dinañu arrêté, parce que keroog yaakaar naa ne c'était 10 minutes de concert, mais 10 minutes yooyu taxul woon sax ñoom ñu arrêté. Tey nag yaakaar naa comme xam naa ne Ousmane Sonko xëy na loolu la xam, moo tax mu yokkal leen ko ba 30 minutes, parce que gis nañ ne keroog doyal woon ñi nga xamante ne ñoo doon concert, ñoom loolu doyul leen woon, 10 minutes yi doyul leen woon, moo tax tey ñu yokk ko ba li nga xamante ne bii rek mooy 30 minutes. 20 heures 21 minutes, 28 minutes. Donc gis nga yaakaar naa ne des na 9 minutes yoo xamante ni bi dañ ko war a passer ensemble ci Ousmane Sonko ak ci mbeddu Ndakaaru yi un peu partout. Waaye ngeen nekk itam ci diaspora bi, ñu ngi leen di ñaan rek bu fekkee ne am ngeen ay vidéo wala ñu nekk un peu partout à Dakar itam ci Sénégal, yónnee leen ko ci 77 842 19 19, 77 842 19 19. En même temps vous pouvez réagir ci li nga xamante ni bi mooy suñu numéro boobu di 77 842 19 19, en tout cas pour joxe seen xalaat ci li nga xamante ne bi moo am tey ci concert de casserole bi, deuxième étape bi tey jii la démarré ne à partir de 20 heures, ñu ngi ci 20 heures 22 minutes ba léegi concert baa ngi wëy. Donc foofu noonu ci buntu kër Ousmane Sonko, vous voyez à l'instant les images ci kër Ousmane Sonko.
Ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy patriote yi ak waa Yewwi Askan Wi, ñi nga àndandoo Ousmane Sonko, àndandoo ñoom ci concert bi. Alors ñu ngi noonu, le temps de prendre quelques internautes ci 77 842 19 19, 77 842 19 19. Suñu ndaw yi ñu ngi itam ci banlieue bu Ndakaaru ngir xool à tout moment itam mën nañu jokkoo ñoom, xool situation bi naka la demee. Je pense que image yi ñu leen di wan nii, donc benn bi kër Ousmane Sonko la, yeneen itam fenn la ci mbeddu Ndakaaru yi. Donc ñu ngi bëggee internet yi nga xamante ne ñu ngi teewlu. Maodo Sall, Maodo Sy Dabakh, donc nee na Macky Sall rek, Maodo moo wax loolu. Waaye Awa Jong, Awa Jong itam mi ngi tàccu fa mu nekk. Ah, Massamba Sey, Massamba Sey, Fallou Sène, Sonko, donc Sonko ci xol yi, moom loolu la wax. Donc Omar Baro nee na Macky Sall dégage. Sëñ Modou Ndiaye, Sonko rek forte yow. Fallou Sène, merci, jërëjëfati. Guinéra Sali, vive le Sénégal. Adeline Nasaraan, vive Sonko. Donc vous êtes nombreux, machallah, à commenter ci li nga xamante ni mooy direct bi leen Feeling Dakar amal ngir dégtal leen concert de casserole boobu. Gis nga ñooñu Ousmane Sonko ñu ngi noonu di tëgg ay bool, loolu la ñuy woowee concert de casserole. Je pense qu'on va prendre des internautes juste après ce concert de casserole, bu ko defee ñoom itam ñu jox ñu ci seen xalaat ci li nga xamante ne bi fi mu nekk nii mooy xew. Mu ngi nii 20 heures 23 minutes, donc 7 minutes à passer ensemble encore ci li nga xamante ne bi rek mooy concert bi. Concert bi def na 7 minutes. C'est vrai que tey dafa yàgg parce que itam dépassé 10 minutes rek la woon, mais tey yaakaar naa ne 30 minutes la. Sonko gisoon na ni patriote yi doyaluñu parce que bi mu waxee 20 heures ba 20 heures 10, gis nañu ne am na débordement, am na ñoo xamante ne bii ba 20 heures 30 tax woon ñu arrêté. Xam naa ñàkkul ne loolu la ci jàngat moo tax mu yokk ko, wala itam ngir bëgg rek affaire bi gën a am enjeu, ngir gën a bëgg a wan Macky Sall ne ko ni nga yore réew mi baaxul. Loolu beneen forme la, beneen forme de lutte, beneen forme en tout cas de manifestation bu Sonko initié fii ci Sénégal. En tout cas c'est la première fois ñu koy gis fii nga xamante ne mooy Sénégal. Li ci wax si bari, li ci nit ñi di wax bari trop, waaye itam lu ci mën di dégg rek mooy quoi qu'on puisse dire, gis nañu ne amoon na keroog, waaye tey tamit amaan na. Anam yi mu amee nag daañu ko jàngat léegi léegi ci kanam, àndandoo ci ak samay chroniqueur, waaye façon dinañ ko jàngatandoo. Macky Sall dégage. Donc 20 heures 24 minutes, ba léegi concert baa ngi wéy ci mbedd Ndakaaru yi. Ngom Talif, je pense que dañu lay dugal rek nga wax ñu itam sa xalaat laata ñu dugal internet yi, le temps concert bi di jeex, parce que 5 minutes à passer ensemble. Mais vous voyez en tout cas les images yi nga xamante ni bi moom mooy daw foofu noonu ca kër Ousmane Sonko ba léegi, di daw ci université yi itam ak yenn ci bërëb yi nekk fii ci Ndakaaru. Ngom, yow ni nga gisee concert de casserole bi, première édition, deuxième édition, deuxième bi naka nga ko?
Waaw. Waaw, deuxième bi de, ci image yi ñuy gis, ñu ngi gis ne nit ñi topp nañ digle yi, waaye nag du ma ko méngale ak bu njëkk ba. Waaye bu njëkk bi moom dara melu na. Gis nga, jërtoon sax mu yàgg, mën nañ ko defaat beneen 10 minutes rek, ñu yuuxoondoo rek mu jeex. Xam nga Xaadim, ay reetaan sax boo ci yàggee day métti, waxuma la ay jooy. Maanaam fi ne nii am tëgg tëgg day am mbasaar ngir def day jeex, parce que bu fekkee da nga yor loo xam ne day fukk ay bopp yi doomu aadama yi, di fukk nopp yi, boo koy tëgg jërul muy yàgg, nañ ko déggandoo rek. Mais xëy na comme dama gis ne président Sall xëy na fi mu nekk dafa xaw a xóot wala ñu bari mënuñu faa egg.
Parce que nee na Mermoz la bëgg ñu dégg ko.
Voilà, léegi nag day gis ne na gën a yàgg, parce que buñ jàllee ñoom kenn ci gouvernement bi waxu ci. Yëf yi dafa mel ni ñëpp jóg taxaw. Boo xoolee yëf yi, ñoom waa gouvernement bi àdduñu ci, waxuñu ci, maanaam may ñu ko woon benn xorom. Xam naa ne dañoo sentir ne xëy na gars yi dégguñu ko, moo tax ñu yokk coow li tey. Mais man li ma gis mooy bruit yi jërul bari. Man sama gis-gis mooy 10 minutes dafa doon sëkk mu jeex, ku ne dem. Te tey nañ bàyyi xel fi ne nag suba àjjuma la, tey ñu ngi ci guddi àjjuma, te li muy gën a xóot ñuy gën dugg ci guddi àjjuma, te yooyu daf ci jar a sóor. Te Sénégal doo dugg ci quartier ba mu jeex te du juma amu fa wala jàkk, te nit ñi waxtu yi dañuy def wasifa. Maanaam bu yii buñ koy def nañ ci sóor dëkkandoo yi. Man dama tàyyi di ko wax mooy ñu feebar, ñu war dem hôpital, ak ñi nga xam ne dañoo nekk ak yow te am aw naqar, yooyu yëpp dañ leen war di sóor. 10 minutes doy na rek, 10 minutes doy na sax. Fi ne gars yi sax booy xool ni da nga gis ne léegi wàcc nañ affaire yi, dañoo sonn.
Parce que fëggalee ay cin pendant 30 minutes, yow mi koy def sax, bu yàggee sa nopp yi, sa tympan day am problème.
Pendant
Te li ma ci bëggoon a wax mooy Ousmane Sonko yu mel nii su koy jëlee di ko def, na xool ci bis yi mu koy def, parce que vraiment guddi àjjuma bi nii man gënuma ma bari nañu ko bëgg di ko topp lu nekk, mais nag am na yoo xam ne gis gi boo yoo xam ne bu koy defati na bàyyi xel ci àjjuma ji dëgg-dëgg, parce que nag allah kulli haal ak lu mën a xew rek, guddi àjjuma lañ nekk, guddi àjjuma lañ nekk. Xel bi jërul muy bari, doyoon na sëkk mu jeex ci 10 minutes. Instant bi ñu toll nii vraiment ñoom ñu koy def nii sax, boo leen xoolee xam ne dëgg dëgg ñu ngi sonn.
Sonn nañ, dañoo
Waaw, parce que départ bi na mu kiiwee wala boog ñu wala ñu sensé galam bi bopp, bu ñu defee kapp kapp ba yàgg ñu defee waat ko neneen beneen façon, mais rang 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 bu yàggee sa waay day metti de dëgg-dëgg.
Daa mel ne tonton ji bi dafa bàyyi ba mu des quelques minutes mu ñëw de.
30 minutes, waaye 30 minutes moom dafa bari.
30 minutes man bu fekkee ne moom casserole bi gis na ci boppam, su koy diglewaat na ko wàññi.
Est-ce que du ko yokk?
Na ko non, bu ko yokkee dina dem ba moom ci boppam sax day noppalu joxe ko, gars yi tëggal ko mu taxaw di xoole. Sa waay gis nga ku xam kubéeri cin ak ni mu foore, non tëggum kubéeri cin mu ne si kay yàgg. Sa waay da ngay jox boo toogee benn instant rek, benn kaas wadd rek daanu ci karo yi rek, tàngal gi mu lay tàngal rek, waxuma la sa waay nga nekk daan da ngay tëgg ay kubéeri cin. Ah vraiment dëgg-dëgg lii mën a xoolal gars yi nañ ñàkke lii.
Wallaay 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 wallaay.
Non non, mais quand même lii dafa metti, 10 minutes doy na sëkk. Waaw, parce que nit ñi sa waay dañuy góorgóorlu rek, mais stress bi dafa bari ci dëkk bi jamono ji de, dafa bari, barki Rasulullah. Non non, sérieux,
C'est vrai, ah loo yàgg loo yàgg loo yàgg loo yàgg rek bu yàggee lu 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 liñ naan lu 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 bari.
non. Gis nga ki dàq fecc ci ab géew bu mbasa mbasa bu amul ci xew mi des na ci xew day sonn.
Wallaay wallaay.
Da nga koy tëggal tëgg mu gàtt, fecc ma neex, ndaje ma tas. 10 minutes yooyu dafa doyoon sëkk, mais tey buñ paree ku jàngat rek te wax nga xam ne da ngay wax xolil xaq wala kaana mu xam ne bii yemul ak boobu. Non, te du mën a nekk, du mën a yem. Li ma la wax rek ca tàmbali ba, gis nga dafa am lu taxoon ñuy manifester wu am lu ñuy jooy. Loolu Sonko léegi nangu na ne nañ leen dem élection kay, kon jaratu ko.
Gars yi boo gisee seeni ni ñu doon démarrer ak léegi ni ñuy téye bool yi, nga xam ne sonn nañ.
Non, sa waay kubéeri ci nii man li biceps la, bu yàggee da ngay toqi, da ngay sonn baba bi la lii ku yàgg dem entraîné xam nga ne.
Te aussi dafa am ay maire, dafa am ay jigéen ñu ci nekk donc.
Waaw, sama tataa ngi noonu ay dem booj borom Bambey
Léegi lay door a ñëw.
ñu noonu. Waaw, parce que moom daa bàyyi, xam nga mag lii de, mag dafa mat a bàyyi ci réew, moom day bàyyi ba ca dernier ba rek mu ñëw tëgg li muy tëgg dem yoonam.
Ay dem Mbodj.
Waaw, mu ngi noonu.
Alors vous voyez en tout cas
Mais Khalifa Sall de bëgg naa ñu waneel ma Khalifa Sall muy tëgg de.
Khalifa.
Khalifa mu yor ay kubéeram di dóor.
En tout cas vous voyez donc sur ces images gis ngeen Aïda Mbodj ngi noonu.
Et puis Bart war nañu ko wone, Bart la mu yor moom it.
Barthélémy Dias. Ah ñoom ñu ngi may signal, Ousmane mi ngi may signalé ci régie bi foofu fan la université. Université ngi noonu, donc étudiants yi ñoom itam yaakaar naa
Étudiants yi ma gis de moom daa mel ni
waaw étudiants yi ñuy wane gun ci image bi nii, donc joxaguñ leen ay bool, mais yoroon nañ.
dañoo bàyyi, yoroon nañ, dañoo ba. Non, mu ne si yàgg xaar casserole jërul yàggal. Xam nga Sidna Ousmane dafa xër rek, dafa xër ci 30 minutes, mais Yàlla xam na ne 10 minutes doyoon na. 10 minutes yi mooy gën a jàll.
Étudiants yi dañoo bàyyi quoi.
Non, mais université au départ bi ñu ko wane, xarit yaa may daj. Non, départ bi ñu wane université ni ñu départ woon.
Mi ngi noonu, en tout cas dafa metti, donc c'est vrai que donc stress bi dafa bari et puis parfois aussi donc neexul nga yore casserole pendant 30 minutes. Donc quoi qu'on puisse dire, c'est une réalité ah qui est là, casserole pendant 30 minutes dafa metti, donc boo tëggee 15 da ngay sentir ne sonn nga.
Image yi ngay gis nii, yow boo leen xoolee kenn yoru ci bool, kenn yoru ci dara, ñu ngi dox seeni soxla.
Déedéet, waaw.
Bu doon 10 minutes yi la, non, su doon ci 10 minutes yi la jeexoon.
Est-ce que klaxonné wuñ tam?
Non, bu njëkk bi xoolal, gis nga bu njëkk bi mënul yem ak bii. Boobu ñëpp a jóg, parce que nag c'était la première fois man ci sama histoire ma doon gis lu mel noonu, c'est-à-dire mu ngi doon door a xew Sénégal quoi. Mais lii léegi gis nañ ko, xam nañ ko.
Dafa neex rek. Waaw, Sénégal lu mu miin, Sénégal lu mu xamul la.
Sénégalais moo mel noonu, li ma la wax rek,
Kumpa gi li ma la wax
Waaw.
gis nga lii xaadim ràpp ràpp kàpp kàpp mënta yàgg, 10 minutes daa doy sëkk.
sànq.
Sinon lii bu ñu ko defaatee dinañ dem ba bu ñu ko defaatee kenn du ci bokk, wóor na Yàlla.
Ouais, parce que Sénégalais moom quoi qu'on puisse dire lu
Ah non non, xoolal anañu léegi ba nañ sax 30 minutes yi xam ne man
aji ñu déglu kii lu muy wax te dellu si waat.
waaw jël ko.
Jibi.
Léegi nag war naa ne comme coalition bi moo ko woote woon te membre coalition bi ñu ngi taxaw muy moment coalition bi Di gaynde Bawol, ñëpp xam ko ci Adja Aïda Mbodj. Dafay am message bu leen di délivré, ngeen déglu ko. Donc Aïda Mbodj moo am message bu war a délivré mbooloo mi. Finalement Ousmane Sonko gisuñu ko, Aïda Mbodj moo war a délivré. Doo ma may ma dem jëli ji message.
Ay waay, ay waay, ay waay, ndànk waay.
Maa ngi ci xool. Waaw, tey Sonko génnul, tey Aïda Mbodj la yebal.
Waaw, yaakaaroon naa ne am lu mais tey ñun ñëpp ñu si nañ ko.
Waaw, tey Aïda Mbodj la yebal.
Aïda Mbodj la yabal, waaw, ndeysaan.
Daal di koy waxal.
Ba tey xale yaa ngi.
Waaw, xale yi nee nañ leen heure bi jot na, waaye ñoom temps additionnel la ñu ut.
Non, temps additionnel ñoom la ñuy ut, ñoom noo def ñu jënti ko.
Waaw, ñoom temps additionnel bi faaw ñu fubal ko.
Waaw, mi ngi noonu.
Waaw, ñu fubal temps additionnel.
Ay lu xool bongo maan yi.
Waaw, ay bongo maan ñu ne nga fi gis tey. Tey yëf yi daa ala dawme.